Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici alummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabii rahma wa kaashifi algumma wa shafici lumma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi alqiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mën a nekk rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi koy boole suñ mbokki mool yële nekk ca géej ga di laqarti mbaal ya, fas yéene gëti dugg ci place boo xam ne muy géej amul banqaas. Tabaarakallaahu, xóotaayam ba Yàlla rek a xam ni mu toll. Waaye kon yéen ñooñu dee leen julli, julli leen suba, julli ñaar rakkaay fajar ya jiital ko bala ngeen a dugg ci biir géej gi. Su ngeen duggee te fekk waxtu wa jotagul, maa ngi leen di ñaan na ngeen julli ci seen biir géej, ci seen biir gaal yi ca géej ga. Bu ngeen mënee di jublu xibla, def leen ko. Bu ngeen mënut, jullee leen na ngeen mënee ak fu ngeen mën a jublu baax na. Waa ndax fu ngeen mën a nekk rek, wa aynamaa tuwallu fa samma wajhullaahi. Yéen mbokk ñële nekk ca Kayaar, bu leen ko bàyyi. Yéen mbokk yi nekk Caaroy, bu leen ko bàyyi, muy Caaroy géej, ak yéen ñi nekk ca yeneen dugguwaay yëpp, maa ngi leen di bàyyiloo xel loolu, ngeen bàyyi ci xel. Waaye suñ mbokk yële tabaarakallaahu nekk ca caawa ga, suñ mbokki pulaar yi bëgg Walfadjri lool, di wéttalikoo seen xet wa ak seen gàtt ya ak rajo Walfadjri. Xam naa jamono ji ña ngay xewi sëll ya, fas yéene di ratt. Waay waay, comme gétt ak nag laab na seen cabinet ya, ndax lu dagana lekk te du ndeewut sobe rek, mën nañ faa julli. Bu la fa waxtu wa fekkee, mën ngaa julli même ci biir gétt gi. Kon na ngeen julli bala ngeen a xewi seen nag ya ñiy dem di wëtti. Julli leen ñaar rakkay fajar, julli ñaari rakkay suba. Waaye seen mbokk yële yore seen karna ya, fas yéene dem ca école ba, nekk ay étudiant. Waaye waaye julli leen bala ngeen a dugg classe. Yéen élèves yi tamit, julli leen bala ngeen a xëy tamit dem di jàngi. Waaye lu ngeen di def, bu ngeen ci jiitalut Yàlla, Yàlla dafa ni bàyyi rek. Bu ngeen demee ba xam la ngeen doon wut, du ngeen ko jëriñoo. Yéen bureaucrate yi, bala ngeen takk seen karwaat yi di dugg seen oto yi leen wubbil, julli leen. Yéen safoor yi, yéen a ngi xoolaat radiateur beeg ndax ndox mi manqué wut, oto yeeg la ca xaju. Waaye waaye jàpp leen door a julli, léemu dugg ci oto bi door a jël client yay dem. Su fekkee ne ba ngeen di départ waxtu wa jotagut, fu la waxtu wa dabee taxawal nga julli door a continuer. Du ñàkk ñoo xam naqari deret, yàkkamti te xamuñ dañu xeggam déet. Kon yooyu yëpp bu leen toppatoo. Ku man yàkkamti nga delloo ko paasam te deseeg Yàlla, ndax boo kërëwee da nga taxaw, léeg-léeg boo feesul gis client da nga taxaw, waaye tamit boo sofee da nga taxaw, boo paanee da nga taxaw. Kon tamit waxtu Yàlla wi bu jotee, taxawal nga joxe ko door a continuer. Da nga nekk kon dana am barke. Yow baykat bi le commencé nga, xam naa tabaarakallaahu, nekk ca bëgg a tool ruuj maak préparé dem tool yaak ak waxtu wu mu la mën a fekk rek, yaa xam ca tool ya, maa tudd ruuj rek, waaye dem tool ak bayeek ak maanaam gaseek lu mën a doon yaa xam. Waaye bala nga caa soobu, duggal ca julli ba pare door a dugg ca loola. Waaye bu leen xee seen doom yi rek, dem leen suqi fas yaak sang leen leen te fekk waxu leen leen ñu julli. Yooyu yëpp ku ko def da nga perte.
Kon nag ma ànd ak yéen ñooñu ñëpp ma tudd ak ñi ma tuddut. Suratu Baqara aaya 208 jëm ba ci aaya 209. Yàlla mu màgg mu tedd mi di xoo jaamam yépp ne leen ñëw leen ngeen dugg ci jàmm ji. Ku bëgg a am jàmm, sa xel dal, sa alal am sécurité, sa bakkan bi la ñoŋe, sa der bi sàmmuhu, waay waay ñëwal nga adhéré wu ci lislaam mi nga xam ne mooy diine jàmm. Ba gis nga yonent bi bu daan bind buur yi sax, lu leetar ba gàtt gàtt mbaa mu gudd, dana wax ne dugg leen ci diine gi ndax ngeen xam jàmm. Aslim taslam, jébbalul, boo ko defee rek nga am jàmm. Kooku nag mooy aaya ji mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, hee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, udxulu dugg leen yéen ñëpp fi silmi ci jàmm ji, fi silmi ci jàmmoo gi, kaafatan mbir mu ngeen di mboole seen, bu leen bu na ngeen dugg yéen ñëpp te ngeen dugal li ngeen xam lépp. Waaye nag wala tabi'u xutuwaati seytaane, bu leen topp mukk yoonu seytaane ci leen leen di rafetal ci ay cëll ay sele bi yoon yu jëmut fenn, ndax moom innahu lakum aduwwun mubiin, seen noon la bu bir, te noonoo gim leen noonoo moom nëbbut ko. Fa in salaltum bu ngeen tarxiisee nag min ba'di maa jaatkumul bayyinaatu, gannaaw bi leen lay yu leer nañ ñi lay dikkalee, Yàlla ku baax la, fa'lamu na ngeen xam ne ana laa naka Yàlla asiisun ku not la ci nguuram. Seen tarxiis yi mënta wàññi dara, xakiimun ku xereña la, na mu rëddee mbiram ya seen ak bon munu koo yàq. Aaya ji kon loolu lay wax ci yax bi. Waaye nag silmi danañ koy jàng, baat bi ñëw na ci alquran, waaye tamit salmi ñëw na ci alquran bi sukkooni laami, salami tamit ñëw na ci alquran. Moo tax njàngin dana wutee. Yaa jàngoon udxulu fi silmi kaafatan, Baqara aaya 208. Waaye yaa jàng silmi, wa in janaxu li silmi fajnax laha wa tawakkal ala llahi, Anfaal aaya 6. Bu ñu jéngee jëm ci jubóog yow, nangul te nga sukkandiku ci Yàlla. Waaye yaa jàng salami, fa in i'tasaluukum fa lam yuqaatiluukum wa alqaw ilaykum salama, kooku fa maa ja'allahu lakum alayhim sabila, Nisaayi aaya 90. Kon ñett yëpp am na. Silmi am na, moo nekk ci Baqara, waaye tamit maanaam salami tamit am na, moo nekk ci Nisaa yi, waaye tamit silmi, wa in janaxu li silmi moo nekk ci Lanfaal, waaye tamit fi duxuloo fi silmi kaafatan, kooku nag moo nekk ca Baqara. Kon ñett yëpp xam nañ. Su ko defee nag aaya ji boo gisee Yàlla wax ko, dafa xamoon lu ko jiitu, dafa bëgg a teqale gëm Yàlla piir ak nifaaq. Ñaari xaaj lañ, duñ benn. Waaye mu waxoon ca gannaawam nag ko xamee woon melaw naafiq ne wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushidu llaha ala ma fi qalbihi, fekk na wa huwa aladdul xisaami, wa ida tawalla saa fi l ardi li yufsida fiha wa yuhlika alxarsa wa nasla wallahu la yuhibbu lfasaada. Baqara aaya 205. Moo tax daanaka rek ji ñoo ciy tegu. Mu tofaalaat ci tamit ne wa min annaasi man yashri nafsu ibtigaa mardatillahi wallahu raufun bil ibaadi moo cay tegu, aaya 207. Léegi nag 208 bi nag mooy yaa ayyuhal laziina aamanu udxulu fi silmi kaafatan. Dafa tudd ñaari melo. Dafa am melo wu njëkk wa melo naafiq la. Nadir ibnu Xaaris ba ngoon jullit ñi lool, wane na ci ñoom la bokk, bu waxee waxam rafet te xolam ñaaw lool. Moo tax bu jëfee rek xol ba bon, xol ba la ca nekk ci ñaawaay dëggal ñaawaayu jëfam ja, waaye bu waxee rek mu rafet. Moom la Yàlla wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne seen wax dana la xéemaloo ngir rafet ga, wax ba mu rafet waaye jëf ba mu ñaaw. Buñ leen wanee gannaaw rek Ña ngi leen di yàqal. Moo tax dafa romb mbayam jullit ñi mu lakk ko, romb seeni xareek seeni bëy ya, yam ca mën a loj mu loj ko, lam ca mën a sàcc mu sàcc ko. Te bu jàkkaarloog jullit ñi ne yéen rek laa bëgg, maa ngi yéen a bokk làng. Moo tax nit ki du wut lam wax, mais sa dëgg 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 nit ki lam jëf rek la. Su fekkoon nit ki li mu wax la, Firawna sowewu, ndax moo ne woon laa ilaha illa allazi amanat bihi banu israila, lu mu wax wa ana minal muslimina. Loolu wax dafa yomb, mais ci wax ci gën a yomb. Seede naa ne gëm naa yàlla ji waa banu israila gëm, mu yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot, te man mii maa ngi bokk ci ñu baax ña. Yàlla ne ko ah, loolu nga wax de, waaye dafa wuuteeg li nga jëf. Alaana waqad asayta qablu wa kunta minal mufsidina, ndax loolu nga jëf. Moo tax kon nit du lam wax, mais lam jëf la. Yonentu yàlla fekkoon nit ki lim wax lam wax rekk la. Haa, li konoon Yunus ibnu Matee torox, ndax lam wax lu ñaaw la, lu méttee métti la, fu ñaaw la ko doon dugalee. Te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Tudd naa sax sell yow yàlla de, waaye man nii maa nga bokk ci tooñkat ya. Xam nga loolu lu garaaw la. Yàlla ne ko hee, loolu nga wax de, waaye fa wuuteeg li nga jëf. La nga jëf mooy fa lawla annahu kaana min al musabbihiina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Billaahi boo bokkutoon ca ñay sàbbaal, jënu biiru jën wi mooy nekk sa bàmmeel ba ba ñuy dekkilee jaam yi. Kon nit ki du lam wax, waaye sa dëgg-dëgg daal nit ki mooy lam jëf. Moo tax wax lum rëy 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 ak lum rafet rafet, bu jëf ñëwee rekk weddi ko, wala jëf ñëw rekk dëggal ko. Ñii nag dañoo wax wax ju rafet, waaye ki mina naasi man yu'jibuka qawluhu, waaye nag fekk na wa isaa tawala sa'a fil ardi mooy seen jëf ja, liyufsida fiihaa wa yuhlikal harsa wa nasla. Waaye tamit gis nga ko, yàlla mi ngi ñuy jàngal teggi yi ñu wax. Boo yoree njaboot, xam ñu nekk ci biir di yàq, xam na ay sàcc yu nekk sa biir njaboot gi, xam na ci ñuy njaaloo, xam na ci ñuy fen, xam na ci ñu nekkee ci kër gi loo gërëmut, dajaleel ñépp bañ toog, ñooña di ko def, donte xam nga leen, bu leen weer ci biir mbooloo mi. Danga leen di wax rek wax joo xam ne danañ xam ne xam nga leen, ne yéen ñi fi nekk di sàcc, wallaahi xam naa leen, bañ naa nag jaar seen tur, yéen na ngeen xam seen bopp. Yéen ñi fi nekk di njaaloo ak li ngeen nekk ci kër gi xam naa ko, nga bañ a jaar ci seen tur yi. Yàlla kat ki doon def lii xam na turam, waaye dafa rek ne wa mina naasi, xam na ci nit ñi man yu'jibuka qawluhu, te tuddut waajooja. Wa mina naasi man yashtari lahwal hadiisi, te xam na kan la, waaye tuddut kooka. Su ko defee tamit ña fa nekkee lu baax nga encouragé leen ne yéen ñi nekk ci kër gi tamit tabaarakallaahu nekkee fi njub, du ngeen tarde fajar di julli gi ci jàkka ja, boole koog di jàng alquran, di naafila guddi, lu yàqu ci kër gi ngeen defar ko te bëggu leen ma yëg ko. Li ngeen fi neexee xam naa ko de, maa ngi leen di sant de, di leen gërëm. Su boobaa nag soo waxee ñaari wax yii, kenn ku ci nekk làng gi nga bokk da nga ko xam. Moo tax gis nga yàlla ba mu jëlee bare beneen bi mu ne wa mina naasi man yashri nafsuhu man nafsu ibtigaa mardaatillaahi, te ku ne xam na jëf ju baax ji ki nga xam ne tabaarakallaahu moo ko jëfoon, waaye jaaru ci turam. Noonu la ñuy yaree. Loolu mooy Suhaybu moo ko defoon, ndeysaanam baax lool, di ab saxaabiyul jalil, ruumi romain la. Ba mu bëggee gàddaayu jëm Madina, kuréel ci waa Quraysh dañ koo dab, bëgg koo waññi pour xeex ak ñoom. Mu ni xam ngeen ne man mii bokk naa ci ji dàq fet. Laqad alimtum anni min armaakum rajulan wa aymullahi la tasiluuna ilayya hatta armi fi bima fi kinaanati. Xam ngeen loolu, suma adrib bi sayfi maa baqiya fi yadi minhu shay'un. Def leen li leen neex na kon, suma faalu ma shi'tum. Ñu ne ko waaw, mu ne xam ngeen ne man ñi dàq sànni ci yéen laa bokk, jub loxo lool. Du ngeen xegg ci man lu dul fett yi nekkoon sama tungaar yépp génnee naa ko. Su paree ma yore sama jaasi jëflante ak yéen. Ñu ne ko yow kat ab wuyu nga woon rek, da nga ñëw xamoo dara di ab wuyu, yàggul dara nga bëri xalal nii, foo ko jëlee? Mu ne su fekkee sama xalal ngeen soxla, ma wax leen fa mu nekk ca Màkka, te ngeen dem jëli ko te ngeen bàyyi ma.
Ñu ne ko loolu lañ bëgg. Mu ne leen waaw, danaa leen wax fa sama xalal ja nekk rek ngeen dem jëli ko. Fekk dañ ne ko jitanaa saxluukan laa tamliku shay'an wa anta al aana zu maalin kathirin. Fa qaala araaytum in dalaltukum ala maali, su ma leen tegtalee sama xalal ja tax maanaam taxluuna an maanaam taxluuna sabili. Qaalu naam. Fa dallahum ala maalihi bi makkata. Ba mu ñëwee nag ci yonantu bi, ba leen tegtalee xalalam, gaa yi dem jëli ko. Fa xet si rek fekk aaya ji wàcc ci yonantu bi. Yonantu bi xool ko, mu xool ko, mu ree ne ko rabihal bayu aba Yaxya, wallaay sa njaay mi tonaxu na. Jàng laaya ja, wa min annaasi man yasri nafsahu ibtigaa mardatillahi wallahu raufun bil ibaad. Sa njaay mi tonaxu na de, joxe nga sa xalal ngir sa bakkan soweeku ak sa diine, sa njaay mi tonaxu na de. Waaye gis nga Yàlla mu ngi koy tudd, xam na ne Suhayb boo def lii de, waaye jaaru ca tur wa de. Wa mina naasi rek la wax, man yasri nafsuhu. Moom nag moo taxoon Yàlla dafay jàngal ñëpp teggi ni ñuy yoree kër, ni ñuy yoree réew, ni ñuy yoree quartier, ni ñuy jiitee mbooloo, ni ñuy àndee say bokk. Waaye fekkee ku def nga weer ko, bu yàggee ñëpp wan la gannaaw. Waaye da ngay liyaar rek ne lii xew xam naa ko, yéen ñi fi nexee lii xam na leen seen bopp te ngeen bàyyi xel seen bopp, maa ngi leen di bëgg suturaal, bëggatuma mu am. Looloo baax. Gisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónnee benn saxaabi yu mu dem dajale ji asaka ya, kooka ñëw ne ko lii mana lii yawa. Yonentu dafa mer dajale saxaaba yépp ca jàkka ja, taxaw ne waaw lan mooy mbiru waajoo xam ne dama ko yónni, état ko yónni jox ko la ca war yépp, waaw mu dem naan lii man lii moom, moom tee moo teegoon kër baayam ba xam lañ ko jox ne ko yow la dana ko fa fekkam déet. Te ku ne xam na ne kooku Ibnu Lubbi yàlla, waaye jaarul ca turam. Ba mu waxee rek moom mu xam ne moom la, mu tuub jéggalu baxi ji ko jooja. Mu yonentu Yàlla Muusa bi mu defee baaw naanam nga pour Yàlla ji taw, mu baaw naan ba sonn tawut. Mu ne yow Yàlla lu tax ñu baaw naan te tawoo? Mu ne ko dafa am benn rambaajkat bu nekk seen biir, te taw yërmande la, te rambaaj moom safaan bala, moo tax du ma wàccee sama ndox mi. Mu ne ko wax ma kan la ma jëflanteeg moom. Yàlla ne ko kon ma nekk rambaajkat bi, waxal na ñun ñëpp tuub rek, mu tuubaale ma jéggal leen taw. Kon Yàlla dafa bëgg kuy suturaal jaami nit ñi, jaamam yi, waaye kenn du xotti xormaay nit ñi. Fekk nit mu def lu defuwut mbaa mu wax lu waxuwut, nga xëy publier ko ci réseaux sociaux yi, tabaarakallaahu, wax nga enregistré ko publier ko, wala nga toog mbooloo toog ay nawleem nga fekk ko fa xas ko ba xànc ko dal ci kawam, te yaa ngi jikko yu bon yoo xam ne bu la Yàlla weeroon kenn du la xoolati. Lu ñuy suturaal jaami Yàlla yi, jaami Yàlla yi ku leen suturaal Yàlla suturaal la. Yàlla ci sutura lay waxee wa mina naasi, yonent bi ci sutura lay waxee maa baalu rajulin, lan mooy meloo góor goo xam ne nangam. Kon yooyu yëpp nañ ko ci jàngee ci Yàlla ak doxalinam, ku ko def mën a yore pénc, ku fi bàyyi doxalinam bii doo dem fenn. Su ko defee kon nag bali kalimatu silmoo ngoog ak ñetti façon am ya, ñii jël ko dañ ne mi ngi xaree ci id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamina, Baqara aya 131. Ndax kat te loolu lépp aslim ak aslamtu yëpp mi ngi bàyyi ko ci islaam. Lislaam lañ tuddee loolu silmu, ndax mooy baatat, ndax dafa nekk di diiney xéwénoo, waaye diine la joo xam ne diiney jàmmoo la, baxi xare fekk laajut ko, waaye jàmmoo ak diiney xommatu la, nangu ay xatteem. Moo tax Abu Ubayda mu ne baat bi xam na ñetti luxa, xam na silmi, xam na salmi, am na salami, te waxoon naa la ko ñett yëpp ci alquran ci aaya bu ne. Kon nag ñu ne waaw ñii naka lañ mën a nekkee dugg ci lislaam ba pare Yàlla ne yaa ayyuhal laziina aamanu udxulu fi silmi kaafatan, te ñoom ñoom ci biir. Ñu ne déedéet, namut ci dugg leen, waaye dafa bëgg a wax ne sax leen ci, comme ni mu waxee woon yonent bi ne ko yaa ayyuhan nabiyyu taqillaaha, yonent kay ko ne xam naa ragal na Yàlla, waaye sax ci la bëgg a wax. Ak ni mu waxee woon ne yaa ayyuhal laziina aamanu taqullaaha wa aaminu bi rasulihi, suratul Hadiid aaya 28, te gaaya booba gëm nañ Yàlla ragal ko, waaye mu ne sax leen ci. Ak ni mu waxee woon ne yaa ayyuhal laziina aamanu aaminu billaahi wa rasulihi wal kitaabi alladi nazzala ala rasulihi, Nisaa yi 136. Kon sax ci la ci namm, sax leen ci jàmm jële di lislaam. Su fekkee da ngaa jël baatab silmi maanaam firee ko lislaam.
Waaye tamit dugg leen duxuloo fi silmi kaafatan, li ngeen xam lépp na dugg, bu leen baxi benn tànk ba ca biti. Du di def afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baadin fama jazaau man yafalu dalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunia wa yowma alqiyamati yuradduuna ila ashaddi alazaabi wa ma llaahu bi gaafilin amma taamaluuna. Baqara aaya 85. Kon dugg leen, waaye bu leen gëm leen ni téere bi weddi leen la. Lu la ci arrangé nga gëm jël ko, lu la ci arrangé wu dëppoo ak sa bànneex, donte lépp arrangé sax nga wan ko gannaaw, loola tamit baaxut. Moo tax Muaz nee na yonentu nee na yowmal qiyaam nit ku nekk dañ ko laaj jëfam ba ci dëgg tuskeloom doon tuskeloo sax tuufaayam ya danañ ko laaj ëllëg. Mu ne xattaa togitu gëtt parfum ba bu nekk sa loxo sax da nga bala ngaa dajeeg sa borom, boo dajee sa borom ëllëg maanaam mu laaj la ko. Kon nag nañ dugal suñ lépp, dugal suñ ñëpp, bañ a jàpp lii baxi lii. Suñ ko defee xam texeeg àdduna, am texeeg àllaaxira. Texeeg àllaaxira ga tabaarakallaahu mooy aljana, te moom la alquran ne laa yaxsunuhumul fasaul akbaru wa tatalaqaahumul malaayikatu haada yawmukum lazi kuntum tuu'aduuna, anbiyaa yi 103. Texeeg àllaaxira ga mooy li al texeeg àdduna ga mooy man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluuna. Naxli aaya 97. Kon loolu dugal li nga xam ak ñi nga xam lépp ci lislaam moo koy mën a maye. Waaye tànk bi ci biir tànk ba la ca biti, Yàlla du ko nangul kenn nag, ñu bàyyi ci xel. Su ko defee tamit lislaam a ngoog nee na wala tabi'u xutuwaati seytaan, bu leen topp ñal yi, jël leen yoon wu jub bi Yàlla bu yonent bi ne woon, Yàllaa ko wax ci alquran, qul haadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man tabi'ani. Kon waaw mooy ñu xam solo, ndax inna seytaane lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan. Seytaane noon ab jullit bi la, yore ngànnaayal regg rek di ko jéem a roof, fu ko roofee rek tamit gañe ko. Kon na ngeen baxi loola. Mu tofal ca tamit ne fa in salaltum min ba'di ma jaatkumul bayyinaat fa'lamu anna Allaha zu intiqaam. Kon mu ñuy fàttali kartanam googa ak sañ-sañam ba. Ku xam kartan ci mën a duma, xam sañ-sañ ci sañ a duma, loo def lu dul ragal ko ak moytu ko rek, xamuloo tamit li xew. Kon yaa ayyuha jooju mi ngi jàngale aayaat, maanaam ahkaam yoo xam solo yooya, bëgg ñu dugal suñ lépp ci lislaam ak suñ ñépp, bañ a jël lile bàyyi lile, li la arrangé nga jël, li la arrangé wut nga wan gannaaw. Donte le léppi lislaam moo arrangé ñëpp, waaye ku ko wan gannaaw rek yàqu, ku ko wan gannaaw tamit tabaarakallaahu yàqule. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba nga topp seytaane ca la muy xoote. Suñ ko defee rek dañuy mujj am problème, te loolu baaxul, ndax fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan. Suratu Taaha aaya 123 ba ci aaya 124. Loolu kon nañ ci taxaw bàyyi ko xel, xam ne gaayatu ba daal mooy ñu dugg ci sariya lislaam bi leen lépp mu garantul ñu jàmm ci suñu deret, ñu xam jàmm ci suñu xel, xam jàmm ci suñu xol, xam jàmm ci suñu xelaat, xam jàmm ci suñu njaboot, xam jàmm ci suñu alal. Ndax diine ji dafa pare ngir wattul ñu juróom, pare na ngir wattul ñu suñu bakkan yi, moo tax mu xaraamal rey nit. Pare na ngir wattul ñu suñu der yi, moo tax mu xaraamal xaste. Pare na ngir wattul ñu suñu xalal yi, moo tax mu xaraamal sàcc. Pare na ngir wattul ñu suñu xel yi, moo tax mu xaraamal sàngara. Waaye ku la wattul ñeent yi de, boo xamee jom war koo wattu. Moo tax ñun ñëpp ñu war a bokk nag wattu lislaam. Ku dal ci kawam ñu xeex ak moom, tabaarakallaahu, Ku wax lu bon Yàlla mbaa mu wax ko yonent bi, ñépp dal ci kawam. Waaye jamono ji loo fi wax sëriñ ab jàmbur mbaa bàyyi jàmbur, réseaux sociaux yépp xas la. Waaye loo ca wax Yàlla du mujj fenn. Fii ci Sénégal da nga fiy dégg wax ju bon joo xam ne wallaahi mën na fee indi corona bi, te kenn du ca wax dara lu dul rek métti lu ko dana torox rek, waaye kenn du pare ngir toroxal ko, te loolu baaxut. Abubakar Siddiq ba mu demee ci benn yahuud bu ñu tuddee Fanxaas, muy ku ñaaw làmmiñ, Abubakar di ko xoo ci lislaam, mu ne ko duma la wuy si, seen borom bi comme dafa ñàkk ba ñuy leb naan man sa la fi yuqul la qadar xasanan. Abubakar da ko kurfañ, kanam nga nàcci. Mu dem ci yonantu bi ne ko sa waa ji de gis nga ni ma def, loo def ba mu def la lii? Mu ne dara. Abubakar, yonantu bi xoolu ko ne ko lu tax nga koy kurfañ ba lii di ko dal? Mu ne ko xanaa déggoo wax ju bon ji mu wax Yàlla, moo tax ma dal ci kawam, buñ fasutoon dama koy rey mu jeex. Kon tamit képp ko wax lu bon Yàlla mbaa mu wax ko yonantu mbaa mu wax ko ci lislaam rek, jaay ko sa bakkan bi. Boo ca dee da nga shahid, yow boo ca reyee nit ka tamit moom mu dem safara. Waaye lislaam laa bëgg, jaralu ma dara, jaralu ma dara, jaralu ma sama bakkan, jaralu ma sama xalal. Da nga koo xoote waaye du dëgg ci yow. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir, yal nañu Yàlla xiir ci boppam. Lislaam gënal ñu suñ ndey, gënal ñu suñ bàyyi, gënal ñu suñ sëriñ yi, gënal ñu suñ askan wi, gënal ñu suñuy maam, gënal ñu suñuy alal, gënal ñu suñu njaboot. Ndax loolu mooy tax ñu mën a jariñu ci moom. Ko xam lu gën li le lépp ngaa war a fexe nag moom mu gënal la ko. Boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ci kartanal Yàlla, ma ñëw ak yow ci juróom-ñaari yaa ayuha bi nekk ci Alquran, te ba tey mu ngi ci suufu Baqara, ci yaa ayuha alladina amanu anfiqu mimma rasaqnaakum min qabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaatun wal kaafiruuna humu zalimuun. Baqara aaya 254 mooy nekk suñ bopp darsu bi ëllëg insha Allahu. Yàlla di ci xiirtal nit ñi lim leen jox ñu joxe ci, ndax bakkan dafa takk ci nit ki te Yàllaa ko ko xabal, muy dénkaaneem, bu ko soxlaa jël ko. Xalal dafa takk tamit ci xol. Ñaar yii ku ko am gàllankoor moo la yàqal sa bakkan, sa xalal. Dañoo takk ci yow lool, feeg nangu leen a tër rey leen ci yoonu Yàlla, doo texe ba péncam Yàlla ma. Waaye ki gën a ñàkk fayda mooy ki dem ba alalam moom ko au lieu que mu moom alalam. Ku dem bi nga ki nga waroon a moom moom la, yàqu nga, dootoo defarati mukk. Moo tax bi gars yi naan faux billets yi, faux billets yi, ma ne faux billet bon na, waaye ñàkk fayda ba billet yi fooxal la moo ko gën a bon. Xam naa loolu nag suba lay leer ci waxtu wi insha Allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.